Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Leen ak jàmm amee site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek kàddu yi nga xamante ne kii di Maître Ciré Clédor Ly daal dina koy yëkkati nag. Moom nag ma ngay am naqar wala rek muy daal di informé ministre bu ñu dénk wàllu kaaraange biir réew mi nag ne jamono bi li nga xamante ne moom la ñuy këll-këllee Ayib Daffé ca diggante Direction générale des élections nag faw mu dakk. Moom Maître Ciré Clédor Ly daal dina yëkkati ab kàddoom. La mu daal di xam ne rek ni ki tey jii, ginnaaw bu 14 heures jotee jàpp 15 minutes, wutali nag 17 heures ba 30 minutes, dinañ am ab conférence de presse di naqarlu nag anam bi nga xamante ne rek moom la Direction générale des élections di këll-këllee kii di Ayib Daffé, mandataire Ousmane Sonko, ak ki nga xamante ne rek ñoom ñooy daaf, ginnaaw bu ñu bañee nag ba tëdd ca naaj ba ne duñ joxe fichier parrainage am. Moom Maître Ciré Clédor Ly la mu daal di yëkkati boobule point de presse dina ci ànd ak kii di Ayib Daffé, waaye nag dinañu dem ba ministère de l'Intérieur, bu ko jaree sax ñu dem ba Caisse de dépôt et de consignation, di naqarlu bu baax jaay doole gi nga xamante ne rek ñu ngi leen koy def ba noppi nag seen responsabilité ci seen jëmmi bopp nag jëluñu ko, ndax li nga xamante ne moom moo tukkee woon ca tribunal grande instance bu Ndakaaru nag dañoo sàkku woon rek ñu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi ba noppi jox ko fichier parrainage am. Nee na nag mbir mu nu mel buñ ko bëggee daal faw rek ñu respecté mbir mu nu mel, ndax nag mënuñoo dem ci élection ba noppi rek di jaay doole. Di kaddu yi nga xamante ne kii di Maître Ciré Clédor Ly daal dina koy yëkkati nag, nekk kii layal Ousmane Sonko. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne nag la ñuy def teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon. Ñoom ci seen jëmmi bopp sax xam nañ lool, may daal affaire maa tayeef daal la ñuy jël teg ko nag seen tànk. Ba tey rek nee na ma ngay alerté waat bu baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci boobule Direction générale des élections, nañu jëfee ci nu mu gën a gaawee li tukkee ci tribunaux yi laataa nag muy gën a ñaaw. Di kaddu yi nga xamante ne avocat bi daal dina koy yëkkati. Moom nag nee na élection yu ànd ak démocratie, pas démocratie, waaye élection yoo xamante ne rek yu transparente lay doon, élection yu amul xaj ak senn. Bu ñu ko bëggee rek wala bëgg démocratie sax ci réew mi rek, faw kenn ku ci nekk rek def sa responsabilité ba noppi appliquer décision bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ca tribunaux yépp te ñu joxoon ndam kii di Ousmane Sonko. Di kaddu yi nga xamante ne avocat bi de daal dina koy yëkkati. Moom Maître Ciré Clédor Ly ma ngay wax nag ne ni ki tey jii bu 15 heures jotee rek dina amal ab conférence de presse, dina ci dagg, dinañ ko amal jàpp 17 heures 30 minutes. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné ba cloche de notification ngir amaat ci leen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.